Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi safoo ci 313 digital, le site qui vous donne des informations fiables et nettes. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen wax ne leen dal leen ak jàmm. Ci lu gën a fës, dañ koy daal di dooreek ak El Malick Ndiaye, chargé de communication de Pastef les Patriotes. Moom nag daal di nañ koy bàyyi ndégniku, maanaam liberté provisoire la daal di am ginnaaw ba mu jàkkaarloog ak juge d'instruction. Ku ñu ko xamle nag du kenn ku dul son avocat maître Moussa Sarr. Ci fàttali rek, moom El Malick Ndiaye jàppoon nañ ko il y a de cela une semaine. Moom nag liñ ko jàppee du lenn lu dul diffusion de fausses nouvelles. Mu nekk tamit boo xam ne doy na waar lool. Moom nag El Malick Ndiaye, après son avocat maître Moussa Sarr, mi ngi ñu xamal que ne client am dañ ko placé sous bracelet électronique, comme ni nga xam ne noonu lañ ko defee woon Waly Diouf Bodian, nekk chef de la sécurité de Ousmane Sonko. Moom itamit daal dañ koy placé sous bracelet électronique. Mu nekk tam mbir moo xam ne sénégalais yi daal dinañ ci am na lu leen metti loolu, ndax jamono ji képp koo xam ne rek teg nañ la loxo ba bàyyi la, mun naa ne sous bracelet électronique lañ lay daal di def. Te mbir moomu le buñ la ko taqalee mooy que am na fenn foo xam ne doo fa mën a dem, wala lépp loo xam ne da nga koy def, say déplacement ak kàddu yi nga xam ne da nga koy yëkkati, ñoom dañ ciy xam dara. Kon nekk na mbir moo xam ne dina tax ki nga xam ne moom mooy El Malick Ndiaye, moom mi nga xam ne moo yoroon communication bu waa Pastef, pour mu def liggéeyam correctement dina nekk mbir moo xam ne dina jafe loolu. Waaye ki nga xam ne moom mooy Waly Diouf Bodian, moom itamit nekk chef de la sécurité de Ousmane Sonko, ngir mu def liggéeyam ak bracelet bi nga xam ne takkal nañ ko ko tamit dina nekk mbir moo xam ne dina métti ci moom loolu. Mu nekk mbir moo xam ne tamit sénégalais yi ña ngi cay jooytu bu baax a baax a baax, di wax ne injustice totale lañ bëgg a teg ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ndawal Pastef. Bu ñu jógee foofu itamit dañuy daal di dem feneen. Gis nañ ki nga xam ne moom mooy docteur Babacar Niang, nekk propriétaire bu Suma Assistance. Ginnaaw nag bañ koo arrêté ni ki mardi bële passé, moom nag Babacar Niang niki samedi lañ ko daal di bàyyi, mais liberté provisoire mën nañ ko waxee ni mel, ndax ndiki tey suba lañ ko daal di convoqué waat foofu noonu ca sûreté urbaine. Ginnaaw nag ba mu ñëwee présenté wu, ñu ngi xamal que ne docteur Babacar Niang daal di nañ koy déféré devant le procureur pour non assistance à une personne en danger et homicide involontaire. Maanaam ci fàttali rek, moom docteur Babacar Niang, ki nga xam ne moom mooy waa këru Mamadou Ly di Doudou Fall, nekkoon foofu noonu ca Médina, waaye itam di liggéeyee ci mairie bu Médina, ba ñu ngi doon wax que ne Doudou Fall moom mi sax ab nervi la bi nga xam ne waa doomu Médina yi ñoo ko daal di dóor. Ginnaaw nag bañ ko yóbbee ca l'hôpital ba, après ci la daal di ñàkk bakkanam. Waaye nag moom Bamba Fall, nekk maire bu Médina, moom nag mi ngi wax que ne waa Suma Assistance ñoo daal di négliger ki nga xam ne moom mooy Doudou Fall ba mu daal di ñàkk bakkanam, parce que dañ koo laaj ba xam Pastef la bokk am bokku la Pastef. Nekk na mbir moo xam ne moo leen daal di métti, ñu daal di porter plainte ki nga xam ne moom mooy docteur Babacar Niang pour non assistance à une personne en danger, homicide involontaire. Mbir moomu nag la ñuy toppee ki nga xam ne moom mooy docteur Babacar Niang. Ba jamono ji déféré nañ ko ca kanamu procureur. Ñu xool rek ba xam ana fan la wànneen di mujjeek ay gëtëm. Waaye ñi nga xam ne ñoo ëmb docteur yi, ñoom nag daal dinañuy génn, maanaam syndicat yi daal dinañuy génn def ab point de presse di xamle que ne nañu libéré ki nga xam ne moom mooy docteur Babacar Niang ci lu gaaw. Maanaam ñoom syndicat yi daal dinañuy menacer bu baax a baax l'État du Sénégal. Kon nag ñu xaarandi ba xam ana fan la mbir mi le di mujjee. Bu ñu jógee foofu tamit, ku ne xam ne ne jamono ji arrestation yi ci côté élèves yeeg ñi nga xam ne enseignants yi mi ngi mel ni tulleeg màlle. Waaye nag ndiki démb lañ daal di jot ab information di ñu xamal que ne le ministère de l'Éducation nationale moom nag daal dinañ génnee ab communiqué di wax que ne day may élèves yi fête, maanaam vacances de Pâques. Mu nekk tam mbir moo xam ne ñëpp dañ cee daal di d'accord bu baax a baax. Fête yi nag daf ko jàppoon 31 mars 2023 ba le 12 avril, mais par la suite lañ daal di gis beneen communiqué daal di génnaat, ñu daal di wàccee mbir mi le mu maanaam le 27 mars lañ ko daal di jàppaat.
À partir de 18 heures, maanaam ndiki tey la élèves yi di jël li nga xam ne moom mooy seen vacances. Ana lan moo waral bile changement? Loolu nag daal di jur ab coow, ku nekk rek da ca yëkkati ay kaddu. Waaye gis nañ ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diagne, directeur de la communication et de la formation au ministère de l'Éducation nationale. Moom nag daal dinay génn daal di àddu ci mbir mi lee. Moom nag indi na ab leeral ci ana lan moo waral bile changement. Moom mi ngi wax que ne ku ne xam ne le 30 mars Ousmane Sonko dafa war a dem wuy ji ak série de manifestations yi nga xam ne waaye Yewwi Askan Wi daal dinañ koy wax. Maanaam moom Moustapha Diagne mi ngi wax que ni pour sécurité xale yi moo tax ñu daal di wàccee mbir mi le ba le 27 mars ndiki tey pour ñu jël li nga xam ne moom mooy seen vacances ngir aar xale yi moo waral ñu daal di def li ni mel. Nekk na daal tontu bi nga xam ne ñoom daal dinañ koy indi, ndax nee nañ dara waralu ko lu dul aar xale yi dong moo ko waral, aar tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy enseignants yi, aar tamit ñi nga xam ñoom ñooy nekk ci biir école, maanaam surveillant yeeg li ni mel moo waral ñu daal di jël bile décision. Waaye nag sénégalais ñu ngi doon xaar beneen, maanaam ñu ngi doon xaar beneen réplique, ndax bii nii mën naa ne sénégalais jàppoon nañ ko ba pare, ndax xamoon nañ ne li ni mel moo waral loolu. Ndax le 30 ku ne xam ne Ousmane Sonko buy wuy ji mbooloo dafay daal di topp, waaye tamit ak série de manifestations yi nga xam ne ñoom daal dinañ koy annoncé. Kon lu nekk rek mën nañ koo xaar ci semaine bii nii. Mu nekk daal kàddu yi nga xam ne ministère de l'Éducation yëkkati nañ ko ngir dalal xel ñi nga xam ne ñoom ñooy parents yeeg élèves yi ak tamit sénégalais yi nga xam ne amoon nañ doute ci ba ñu déggee biile information. Fii dañuy daal di wàccewee suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndikki ci kanam ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte di abonné ci 313 digital.